Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi ñuy suivre ci site bii di Grand Théâtre TV. Nuyu nañ leen comme fi ñu leen daan nuyoo rek, di leen toppal ndaanaani champion yi ak ñi bokk ci làmb. Moo waral tey mu ñëw fi nga xamante ne bii mooy Mbao, seet si koo xamante ne bii ndaanaan la, nekk ci biir làmb di ci def lu am solo, muy Doomu Dangu. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xamante ne ñooy suivre Grand Théâtre TV. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Dangu, maa ngi lay siyaar.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw mu sant si sant suñu borom, julli si sangu-sang yi, di sant suñuy waajur bu baax a baax. Di ñaanal suma waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii, di ñaanal aussi suma waajur bu jigéen yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal aussi képp ku fi waajuram des rek, suñu borom bàyyi ko fi mu ànd ak wér. Ah, di ñaanal aussi ñi nga xam ne maanaam ñoo ñu woon ginnaaw yëpp te nekkoon ay nit ñu bokk si ñun. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yërëm leen te xaar leen àjjana.
Aca, bu ñu dee présenté Doomu Dangu, naka lay demee?
Waaw, mais Doomu Dangu moom mbër la rek mu nekk ci làmb ji di daan dooleem.
Dangu, ko ñu dugg ci làmb?
Dangu moo ngi dugg ci làmb 2011, waaw. Waaw, 2011. Maa ngi ci 20 combats.
20 combats.
Waaw.
Ñaata défaite?
4 défaites.
4 défaites.
16 victoires.
16 victoires. Sa combat, ban combat nga mujjee bëre?
Maa ngi mujjee bëre maax Farouz, waaw, Farouz laa mujjee bëre.
Waaw. Nga jógee ci Farouz, Dangu am na fu mu bëggoon dugg mais jotul antu. Ñu gis diggante bi toogoon nga ak diir am amoon problème adversaire, est-ce que mën nga ci dikk laa?
Waaw, ci Farouz lañ mujjee jógee. Beneen année boo xoolee presque 2018 la woon, ah. 2019, non, 2019, 2019 laa bëre Farouz. 2020 bi boo xoolee presque kenn bëreewul ndax Covid bi, xam nga. Bon, 2021 bi Yàlla def aussi suñu combat moo ngi en cours ba léegi quoi, maax Jordan.
Mais avant ngay jël Jordan, amoon nga ay propositions yoo xam te ni ñu la doon proposé, am na tamit ñoo bëggoon bëre mais ñooñu jotuñu laa jël.
Waaw, xam nga làmb moom yooyu rek a fi nekk. Da ngay bëgg, maanaam par exemple da ngay bëgg mbër, mbër mi du la bëgg. Mbër bëgg la aussi, yow doo ko bëgg. Des fois yooyu dafay am ci làmb quoi. Waaw, dafay am ci làmb.
Sa diggante ak Jordan, ndax taxaw bi muy taxaw jël na temps wala jëlul temps?
Non, yàggul, yàggul, yàggul. Yàggul.
Dangu moo choisir Doomu Dangu wala dañ ko ko proposé?
Non, man dañ ma oo propos. Man liñ may oo par exemple, di ma wax koo bëgg a bëreel, amaana combat yëpp du ànd. Mais liñ may oo ne diw lañ la bëgg a booleel, si combat yi mooy àntu.
Mooy antu. Combat bi taxaw, ku nekk nekk sa préparation, nekk sa wàccaay. Ban mois ngeen waroon bëre?
Dimanche passé la ñu waroon bëre.
Bi passé nii nii.
Bi passé nii la ñu waroon bëre.
Mais Covid moo fa jaar quoi.
Waaw, Covid moo fi jaar, moo jaar fépp kañ. Waaw, ñu ngi ñaan suñu borom nag mi ko fi dugal mu gaaw teggi ko fi quoi.
Mais loolu ndax méttiwul, nekk booy nekk ci biir làmb, jël sa moyen def ko ci, jël sa entraînement, jël sa lépp, dem ba benn moment bi ñu ne la combat am?
Non, trop métti na, trop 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 ba ñun suñu kaay yi quoi. Man moom mën naa wax ne combat bi amaguma si woon benn jàppale boo xam ne ñëwoon na. Maanaam suñu xaalis bopp lañ jëloon. Mais waaw, def ko ci. Parce que ñun suñu avance sax jotuloon mat quoi. Mais nag bon, làmb moom noonu la quoi. Sant Yàlla quoi, duñ ko jooy, duñ ko def dara. Yooyu day am quoi, des fois nga gagné comme aussi des fois nga perdre. Mais lépp lu si am rek da nga koy sante suñu borom quoi, xam ne aussi ndogal la.
Maa ngi doon dégg ngay am looy kaas tuuti wala ngay ko di ko réclamer ci problème mu kase bi, ci wàllam maanaam li nga signé contrat bi ak promoteur bi, nga ni sa xaaj bi jotoo ko.
Non, du kaas sax. Li nga xam ne tey jii ñun dañ ko waxoon ak promoteur bi. Moom mu joxoon ñu tel date, du promoteur bi au moins, damay juum sax quoi, bañ a waaw, ñu doon waxal daal. Pour ñu jox ñu date bi ñu waxoon, pour ñu jox ñu li nga xam ne moo desoon ci avance bi. Joxuñu ñu suñu avance quoi, foofu laa doon waxee quoi, mais nekkul loo xam ne dama doon ko kaas sax quoi.
Mais bi ñu waree joxe, joxe wuñ, ndax ñoom dem nga si ñoom wala sa manager def ay démarches pour mën a jot seen avance?
Non, fañ toll woon ba léegi fa lañ toll nii quoi, ba léegi indi lu ñu dara lu leer quoi. Ah, mais aussi ñun tamit ñu ngi suñu liggéey toog di xaar.
Kon moment bi Dangu ba léegi mu ngi ci contrat wala?
Si, ñu ngi ci contrat, ñu ngi ci contrat, parce que bon, cas force majeure mooy ñëw. Xam nga bu cas force majeure ñëwul woon sax, ñu wax leneen quoi, mais cas force majeure moom bu ñëwee dafay laal mbër yi, laal promoteur yi, laal ñëpp.
Kon moment bii nii dañ jàpp ne Dangu ba léegi ba fi ko Covid bi jógee woon mi ci wàccaayam diggante mu ko Jordan.
Waaw, ñu ngi ci wàccaay bi quoi, ñu ngi ci wàccaay bi. Parce que xam nañ ne aussi ñu ngi ci contrat ak promoteur.
Mais temps coow li bëri na de.
Coow loon ban coow moo bari?
Amoon ci 2012 su ma juumalee, xaw ma 2019, xaw ma 2012 ba léegi. Pënd bi wureegul ba léegi de.
Ban Ban
Te war naa mën a wuri nag. Sa diggante ak Sokh, lan la luy problème bi?
Non Thier, man loolu bëgguma sax, Yàlla xam na di si sori.
Ah, mun ta ñàkk nag. Temps yi da ngeen lëmbale si saison yi.
Yàlla xam na ne bëgguma sax di si sori, parce que man nekkuma nit koo xam ne tey jii damay nekk ci Man làmb moo tax ñu xam ma. Yoruma sama làmbañ topp réseaux sociaux yi di ratatati rek di wax, non. Man làmb moo tax ñu xam ma.
Làmb, mais daan nga ko. Félicité na la moom sax, nee na jël na appareil moo wala lay félicité. Ndax yemul woon foofu wala dafa am leneen lu amaat ci diggante ba tax doomu daangu taxaw am benn kàddu bu mu yëkkati?
Non Thier, yow da nga topp làmb waxee kàddu gu ma yëkkati, man yëkkati ma kàddu de.
Non, parce que am na kàddu boo wax, mais moom da ko touché trop.
Non, avant wax bi lan moo jiitu wax ji?
Waaw, moo tax ma laaj ndax diggante dafa am lu fi xewam déet wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, Sokh suma frère la. Man frère am laa aussi. Yàlla def na avant ñuy dugg ci gala bi, max moom masuñu am benn relation intime bi, mais mën naa xam ne ay mbokkam sumay mbokk lañ, samay mbokk ay mbokkam lañ, parce que day ñëw man fi ma dëkk. Yaa ngi dégg? Mais làmb moom làmb la rek. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire yéen li xew ci gala bi yëpp gis ngeen ko.
Waaw.
Donc jarul ñuy image yaa ngi fi. Xam nga jarul man ma si.
Da ngeen am combat yi ñaar ngeen préparé ku nekk pare.
Moom barke alxuraanu karim, man masuma daan mbër sax am habitude di si nekkaat di si wax.
Mais moom nag nee na mosoo daan mbër waxal ko, mosoo bëri mbër pare waxal ko lu baax.
Waaw, non, loolu moom boo xam la quoi, parce que comme ni ma koy waxee rek, damay jàpp ne loolu waxu mbër la quoi, mais amul benn adversaire boo xam ne mas naa bëre ak moom ba pare sax wax ji nga xam ne da siy jug ma Sokh sax di si jug. Man adversaire yi ma bëreel ba pare, suñu paree dañuy gën a nekk ay xarit wala ñu rusante que ma daan la wala nga daan ma quoi. Kanta loolu moom na sama benn adversaire génn wax ci loolu, du ko dégg. Moom magam Naaru Sogaas bëri nañ te relation yu intime lañu am. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire moom moo bëgg a jël affaire bi foofu yóbbu ko foofu.
Mais li nga wax da ko metti, Sokh di ndaanaan di champion di ku ñeme.
Man waxuma, moom la ñu invité 2S. Yàlla xam na ne moment bi ñu koy invité 2S, yoruma sax téléphone boo xam ne mën na connecté wu. Moom moo toog 2S, ñu introsé ko, mu wax ne genre daan naa ko, mais mooma man te li xew si combat bi ñëpp.
Mais est-ce que loolu gëm sa bopp la? Parce que loolu yàgg nañu ko dégg ci.
Non.
Balla Gaye nee na Eumeu Sène daan na ko deux fois, mais
Bu nekkee waxu gëm gëm sa bopp aussi, gëmoo Yàlla.
Kon yow nangu woo loolu, yow gëmoo loolu yow.
Non Thier, man xam nga ban philosophie laa gëm. Man képp koo xam ne maa la daan, man maa la man. Képp koo xam ne moo ma daan, moo ma man jusqu'à may jëlaat revanche si moom. Man loolu laa gëm. Am na ñoo xam ne sama carrière suñ tegee da nga naan ñii doomu daangu moo leen moom, mais ñoo ma daan, ñoo ma man. C'est-à-dire mënuñu, c'est-à-dire il faut ñu nite. Xam nga lan mooy nite, Thier? Maax yow ñu def signature de contrat, waxante lu nekk, nga àndax say mbokk dem, ma àndax samay mbokk dem, ñu waajal ba bés bi ñëw. Nga duma ma daan ma, ma ëlbatiku taxaw naan man maa la man.
Ah mais dangu nag loolu moom gëm-gëm lay gëm-gëm lay waxee rek, mais loolu.
Mais gëm-gëm kañ mënoon na ko wane ci làmb ji ba daan.
Waaw, mais est-ce que làmb ko juumul doo daanu, te juum na ci xëy na ci biir ba tax mu daanu.
Moom na bàyyi ba tegaat ko ci code kon soog a wax. Waaw.
Mais combat du mën a ñàkkaat.
Non, man yooyu du ma si wax. Parce que xam nga tax du ma non, c'est-à-dire nit ñi ñoo ko bëgg a def actualité. Li ma si wax ni sax, wallahi azim, ëpp na. Parce que man kenn xamee ma yenn ay téesanteeg ci média yi, man du ma genre boobu. Nekkuma nit kooku quoi, te du soxlaa koy defee, wax dëgg Yàlla.
Nee na daan nga ko, mais fii la teggi na la fi dem ñu ci kanam, yaay topp ci ginnaaw.
Waaw, loolu nitu làmb yi mën nañ ko juger, loolu amul benn problème.
Nee na yow amoo carrière làmb.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla du ma si, Yàlla xam na ne du ma si wax. Parce que xam nga lu tax? Moom moo ngi doxal, man maa ngi doxal. Ñu doxal xool avenir bi mooy juger quoi. Quant à man am naa carrière làmb wala aw ma carrière làmb. Dafay dëkk, dafay dugg ci ñu ma dëkkal. Mu laaj leen kan mooy doomu daangu. Man Thier, ma wax la leen rek, dama lay wax leen. Ci mbëru Tëngéej.
Waaw.
Moo demee ci ñëpp dañ lay wax bokk naa ñi si gën a tuuti si ay at.
Ci Tëngéej.
Bokk naa ñi si gën a tuuti laa la wax ci mbër yi ngay dégg. Bokk naa ñi ci gën a néew ci ay at. Man mën naa wax ne dama bëri, dama fekk samay mag bëri ñoom imposé wu. Bi làmb daan nekk ngay dégg làmb Tëngéej dëgg, ban mbër nga daan dégg Tëngéej ci arène?
Ay ama neex.
Waaw.
Ak sama waa ji ma fi jëloon benn suuf te léegi sax ancien gloire la léegi.
Man dama imposé wu. Dugg ci ñoom.
Bokk ci biir.
Dama imposé wu te ñoom ama neex mën nañ ma jël témoin. Samay mag magaat magaat lañ. Man dama imposé wu, gëm suma bopp, waa Tëngéej aussi teg ma fenn fi. Donc moom su taxawee foofu di wax ay Tëngéej gëmuñu ko lii ak lii ak lii, man am na détail yoo xam ne du ma si dugg quoi, que moom la làmb la yaakaar, làmba yaakaaruma. Nañ ci def.
Xale bi daa saf nag, daa saf waa jamono de.
Waaye man de.
Rawatina Pikine ngi mu dëgg.
Man waaw, ba pare nee na làmba, nee na làmba, man làmba yaakaaru ma.
Waaw, nee na làmb yow yaakaaru te amoo avenir làmb.
Waa léegi man mi ko daan. Kon moom xanaa dafa war a bàyyi làmb, dafa war a bàyyi làmb ji.
Est-ce que nag doo daan mbër fekk mu mën la comme moom ni mu ko waxee?
Non, man gëm ma loolu Thier, wala gëm ma li ma wax. Man li ma gëm mooy Thier, gis nga bu ma jëlee sa avance, ma dem waajal, nga dem ànd ak say mbokk waajal. Wallaahi azim, su ma ñëwee def quatre appuis, Ramdaan dama def quatre appuis daanu. Mais moo ma man parce que moo ma daan. Ñi nga xam ne man maa leen daan, ñoo ma man. Suñ demee ma nag ba daan ma, ñu mën a wax nag ñoo ma man wala maa leen man. Mais ma duma la jàppale si stade bi.
Indi nga, nee na indi nga sa rakk, amul loo ko yebul, amul loo ko waxul. Mu ñëw corriger sa rakk.
Non, man non, ban corriger? Lan la corriger?
Gamou Gueye.
Lan la ko corriger? Waaye Thier, bul dugg bu ma xuusloo si loolu, warul nekk actualité bi quoi. Billaay wallaay, warul.
Waaw, mais mënut a ñàkk, faaw ma ñam si tuuti rek.
Non, Gamou suma seex la. Encore une fois. Gamou suma seex la et suma xarit la, suma xewlee da ciy taxaw. C'est-à-dire que moom dafa nekkul nante.
Kan?
Sox xam nga tax nekkul nante. Thier, man Gamou Gueye suma frère la. Gamou Gueye jaraloon na ma lu nekk pour mu am ndam, du soxu moo tax. Parce que ndamam suma ndam la. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire moom dafay gis ne par exemple, bon, mais man Gamou Gueye Sokh ñuy bëri si bis bi, nu ma mën a def pour déstabiliser Sokh, dama koy def pour Gamou Gueye am ndam. Xëy na yooyu la mënul woon digérer.
Yooyu moo ko dérangé.
Parce que après combat boobu la génne di waxaat nii kërëb kërëb. Yaa ngi dégg? Man fii laa la koy waxee te média yi ngi fi. Na ma benn site internet génneel avant combat Sokh ak Gamou Gueye, man sax lu ma ci wax. Parce que man li ma mës a gëm mooy Gamou Gueye bu ñuy wax dama naan kaan yow wax Sokh yéenay dugg ci biir géew bi, la kay daan yow la.
Yaa koy liggéey.
Man loolu laa mës a gëm. Man nag saa yi lu ma waxalul sama bopp du ma ko waxal keneen.
Mais
Barke alxuraanu karim, mosuma génn kàddu di ko teg ci Sokh. Muy wax di ma man manuma cenc mayen, manuma jaxasee mbër. Man Thier, su ma lay tënk pour soxla la, lu ma neex laa lay wax.
Pour jëm laa am.
Waaw.
Yow léegi comme maanaam wax yi muy wax nii, yow après yow noo ko jàngatee? Noo ko
Mais Thier, yow xam nga ne man may nante, yow xam nga loolu nga daan ay kii man yooyu dama bëgg yow yooyu def ma dara. Man Yàlla dafa ma dimbali. Ci domaine yu bari dama ci amuñu ci benn expérience, mais dañ naan am nañ tuuti tuuti expérience bu ñu ci am. Parce que man bu dee jàng, très rare nga gis mbër yu àgg man fi ma àgg. Man dama dem ba terminal soog a suivre làmb, dem géej, fowee àll, def c'est-à-dire yu bëri, dem boîte, dem fépp.
Xale yëpp.
Yaa ngi dégg ma la, man nante laa. Yooyu muy jéem a def noonu, man yooyu nooy bagajuma yow, man yooyu yëngaluma.
Kon daal day change kon.
Barki yonent bi, xola def moom yi muy yooyu muy wax sax da si baax. Da si Ay yow day yokk af sama kii, sama xorom lay yokk.
Day tax affaire yi gën a kii. Mais amul promoteur bu la woo dina ko proposé?
Non, amagul nag, wax dëgg Yàlla. Non, amagul, je te jure, amagul, amagul.
Mais gars yi ñu ngi koy róoma daal ci suuf ndànk-ndànk.
Man Thier, Man jeune laa, dama la bëgg wax leen man jeune laa te damay daan samay doole.
Da lay leer loolu moom.
Bëri na ay combat yu ma bëri, waruma ko woon bëri, mais damay bañ année blanche moo tax ma bëri ko. Yaa ngi dégg? Te àdduna bi fi mu toll xam nañ ni mu mel. Képp koo xam ne mooy ki ma daan ak ki ma daan, képp koo xam ne làmb boole nañu, surtout ment combat yi nga xam ne day am maanaam jiis, day am xaalis, ñun pare nañ pour parce que ay ndaw lañ yoo xam ne dañuy daan suñu doole te âge bi am lu ñu yaakaar te dañu war a teral suñuy waajur. Ñoo ngi si yoon wi nag, mais accès gul. Mais je te jure que ne suñu ma promoteur oowee jox ma offre ba intéressant, ma tëjaat gémmuñu booy bi.
Nga ti nga noppalu woo.
Cheikh, damay bañ wax sax yu ëpp.
Diggante bi màgg na fi de. Yokku na fi doole, yokku fi cere.
Man nu ma def moom, xoola benn mbër la fi daan diggante bi pour bañ a wax sax ay kërëb kërëb. Man Nandi Fall mi mu daan, 2 secondes lañ bëre. Combat bi 14 jours laa ko préparé. Nandi Fall 14 jours si koor laa ko jël, dañ ko jël ñu ori kaña mercredi, mardi lañ ori, jeudi ma bëri ja xaw ma vendredi préparé ma combat am. Billaahi wallaahi taalaahi.
Mais en tout cas daan nga Nandi Fall, daan na Nandi Fall.
Waaw, moom maa ko daan. Li muy bañ, man maa ko daan.
Ah, mais tôt ou tard xam nga ne revanche dina.
Maa ko duma duma yu metti. Waruma sax ceer, gars yi dañ may tere sax ma wax si
Mais tamit wax na wax bu am solo. Nee na yow bi ngeen ne Da ngeen a jàppante, nga dégg mu ne wuy arbitre. Nee na munoo sax sa protestant ba pare du yuuxu.
Man naa la jox samay protestant nga xam ndax mën nga wax wala mënul wax.
Nee na loolu mënut a nekk de.
Non, mais loolu mënul. Nan ngay defee sport te mënoo wax? Mais boxeur yi dañuy takk protestant, dañuy wax wala duñu wax? Non, si non, dama lay laaj. C'est-à-dire nan ngay defee sport boo xam ne mënoo wax? Kon da ngay xanaa loola ñu ray la. Ñun bu ñu demee ba CNG war ñu exiger protestant, ñu takk protestant te mënuñu wax. Mais Loolu am na sport boo xam ne amul wax.
Day doy waar.
Laay laaj quoi, ndax am na? Man boog gisaguma ko quoi. Je vois pas, gisaguma ko. Protestant ñun dañ koy takk di entraînement di wax, dañ koy takk di naan ndox. Mais comme li ma wax rek, damay jégaluwaat nag si waat yi nga xam ne sax moom laay waatuma ko. Mais juste, waaw, non, juste rek.
Pour leeral.
Pour leeral. Na man du ma wax waxu caaxaan, te du dañ may dékk micro moo tax may wax waxu caaxaan. Li may wax noonu, damay waat ne dëgg la.
Ba léegi da nga koy dëggal.
Thier, bëgguma sax di si sori ci wax boobu. Mais li may wax, bu dee man amul, kon Yàlla bu ma Yàlla mayete ndam ci kaw mbër. Mais bañ a sori si loolu rek quoi, parce que doomu jullit sax du waat yenn waat yi. Yaa ngi dégg, ñu ngi jégalu si waat yooyu bu baax a baax. Mais li may wax noonu, su dee amul ci combat bi, man Yàlla bu ma daanete Wala sax non, Thier.
mbër. Jàppante mu ne wuy arbitre.
Thier, bàyyi loolu, dañ jëm boobu.
Bàyyi mu jàll ah.
Dañ bàyyi mu jàll.
Loolu kon loolu entre parenthèse la woon.